Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen ak jàmm ci seen i actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Yi di xibaar dañ koy dooree foofee ca diwaanu Allemagne, fu ñuy wax Dortmund. Foofee nag benn doomu Sénégal moom la fa police daal di boom ba mu ñàkk bakkenam. Moom mi li sax nag ndaw la. Ñu ngi xamle ci ay xibaar ni mu ngi amoon 16 at, doon wuyoo ci turu Mouhamed Dramé. Ana nag lan moo waral police bu Allemagne daal di defee ni mu defee? Bokk na ci li ñu xamle ñoom ci seen ak wàll, gannaaw ba kenn nit boo xamante ni dafa woote ci 911 bi, daal di leen wax nag am na benn jeune bu yor paaka nekk ci benn centre boo xamante ni centre pour ado la. Moom mi di Mohamed fa la newoon depuis ba mu ñëwee ca réew ma, amul woon itam benn tuteur. Ci li ñu xamle, ba ñu débarqué nag ca bërëb ya, daf leen a menacé ak paakam boobee mu yor. Ñoom takk der yi loolu lañ xamle, nee nañ jéem nañ ko nag maîtriser ak ay gaz ba sonn, waaye taxul moom mi di doomu Sénégal bi mu arrêté. Ci noonee kon ci lañ ubbee feu bi ci moom. Juróomi bal nag moom lañ ko daal di sox. Moom mi lee noonu la mujjee ñàkk bakkenam. Loolee nag merloo ba futt ñi nga xamante ni kon ñooy askanu Sénégal ba yeewoo ca diwaan boobule, ndax dañoo jàpp ni kon liy jaay doole la ak xokkatal, bavure policière moom lañ ko tuddee. Lu toll ci 40 ci ay doomu aadama ci ñoom génnoon nañ ci mbedd yi. Lañu bëgg nag kon mooy ñu ubbi ab l'enquête, déglu ñoom takk der ya def loolee ba noppi teg leen ay daan yu méttee métti jëmale kon ci doomu Sénégal boobee ñu faat ca Allemagne, di wuyu ci turu Mohamed Dramé. Dem nañ itam ba ci xam ne ni sax nag ñoom ñooñee lañu bëgg mooy nakk nakkal yëf yi, daal di bëgg a gaawantu gaaw jël ab néewam nag denc ko. Ba tax na nag ñoom ñu ngay boole seeni doole di ci woon nag sénégalais yépp ak autorités yi ngir ñu jug ci mbir moomulee, ubbi ci enquête bu leer nañ ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo def jéye jë daal di boom Mohamed Dramé mi, ñu teg leen ay sanctions. Ñu wax ci leneen ci les xibaar jëmale ci étudiant boo xamante ne nag mu ngi wuyoo ci turu M Niang. Jamono ji nag bu moyul kon li des ci ab cursus scolaire am dina ko yàq yaxeet. La ko waral du leen lu dul nag mbirum montage vidéo ak chantage boo xamante ni kon mi ngi koy def jëmale ci benn xale bu jigéen buy wuyoo ci turu FN. Yëf yi nag mi ngi dooree gannaaw ba mu tàmbalee moom M Niang di doxaan xale bu jigéen boobule di wuyoo ci turu FN. Moomele nag dafa lànk ba tëdd ci suuf, kon delloo ko ay avance am. Étudiant bi nag loolee ko metti, waral mu jël ay photo xale bu jigéen bi nga xamante ni sax moom day door a am baccalauréat, daal di koy monter ci vidéo boo xamante ni kon ab vidéo obscène la. Ñu ciy gis xale bu jigéen bi nag mu nekk di masturber boppam. Moom nday mbi léegi nag bañ ko yëgalee ni kon say vidéo ak image ñu ngi ko publier ci benn site pornographique, jaaxle ak tiit moom la def. Ci noonee nag ba mu seetaanee vidéo bi ba noppi, ci la daal di woo téléphone ak ki nga xamante ne moom mooy étudiant bi ngir laaj ko ay explication. Daf ko saaga ci téléphone bi laata mu ka coupé. Moom mi di FN nag ci la daal di débarqué foofee ca commissariat arrondissement bu Ginnaaw Raay. Gannaaw ba mu leen nettalee nag li mu dund, ci la daal di déposé ab plainte am. Gannaaw ba ñu ko këyiree teg ko loxo, moom góor si leen nag di MN kon nangu na lenn ci li ñu teg ci ak ndoddam. Nee na ni mu ko doxalee mooy dafa capturé woon ay photo xale bu jigéen bi yu mu defoon ci statut WhatsApp ba noppi kon envoyé ko benn connaissance am boo xamante ni ci benn groupe WhatsApp la ko xamee. Kookee nag moom moo def montage vidéo yi ba mu mel ni ndaw si di F Niang moom moo nekk di masturber boppam. Ginnaaw nag enquête bi ba ñu ko daal di boucler, moom étudiant bi daal dinañ koy présenté ni ki alxamis gi ci procureur bi. Bokk na nag ci liy pesé ci ak ndoddam ñu ko koy toppee lii di collecte illicite de données à caractère personnel, diffusion d'images obscènes ak usurpation d'identité numérique. École formation bi di wuyoo ci turu IAM, jamono ji nag coow lu rëy moo fay jaaba jonge. La ko waral du leen lu dul ay étudiants yoo xamante ni ñu ngi leen yóbbu woon ca réewum France, fu ñuy wax Toulouse, ngir nag ñu defoon fa voyage d'études aji ci seen ay wàllu jàng. Ñoo jékki saay ni mër réer gannaaw kon ba ñu yeggee foofee. Bu ñu dellu see nag ci yëf yi ni mu demee, ñoom ñooñu le ñu ngi egsi woon ca Toulouse 25 juillet bi ñu weesu, gannaaw kon voyage d'étude ba leen fa yóbbu woon. Ñoom étudiants yi le sax ca njëlbeen ga kon police des frontières daf leen a nag jotoon a tee ba ñu passé fa benn guddi ci seen ay bërëb, ndax dañoo amoon kon ay njuuj njaag ci la waraloon kon seen teewaay foofee ca réewum France. Gannaaw kon bañ ca defee ay vérification, Ci la ñu daal di leen tegal ay conditions, mooy ñoom ñëpp ñooy bokk fa ñuy loger. Ba noppi nag seeni passeport dañ koy dajale jox ko avocat bi nga xamante ni école bi moom la mandaté woon foofee ca réew ma. Ginnaaw kon ba condition yëpp daje, ci lañ leen loger ca hôtel bi ñuy wax Eclo foofee ca Toulouse. Waaye la ca topp moo di benn étudiante moom moo njëkk nag tàmbali rëcci niki 27 juillet. Yëf yi nag daal di continuer 3 ak 4 août ba ca topp, yeneen i étudiants yëpp daal di nag rëcc. Ñoom ñooñee ñu ngi toll ci juróom-ñaar, te ba ñuy rëcc seeni ay valise fa lañ ko bàyyi ca hôtel ba. Ba tey ci ay xibaar, ñoom juróom-ñaar yooyee nag, ñaar ñi kon ay jigéen lañ, ña ca des ñoo di ay góor, te ñëpp ay Sénégalais lañ, kenn kees moo ci nekk guinéen. Jamono ji nag ñu ngi ne mër réer foofe ca réewum France, xamuñu itam fu ñu nekk. La des ca groupe ba demoon nag, ñoom ñi ñibbisi nañ Dakar ni ki 5 fan ci weeru ut bi ñu weesu. Ñu dem ca bitim réew ci lay xibaar, waxtaanee kawteef dëgg xew foofee ca réewum Cameroun. Benn soxna nag, gannaaw kon ba mu doon jéem a rek empoisonné ab borom këram, ay doomam la mujjee faat gannaaw kon ba ñu lekkee ñam ba mu toggoon def ca posen. Ñetti xale yooyee nag seeni at mi ngi toll ci 11 ans, 9 ans ak 3 ans. Gannaaw ba ñu lekkee kon ak togg gu seen yaay gi leen jur toggaloon seen papa ba noppi nag def ci tookee, ñoom ñëpp ñoo daal di ñàkk seen bakken. Ñoom ñooñee kon ñoo bokkandoo woon dëkk benn kër ca quartier bu ñuy wax Douala foofee ca réewum Cameroun. Niki 4 fan nag jàpp 5 ci weeru ut bi ñu ne ci la ñu ñàkk seeni ay bakken. Yenn ci seeni ay dëkkandoo nag lañ ca xamle kon mooy tentative d'empoisonnement boo xamante ni nii seen yaay ci boppam moo ko doon jéem a def jëmale ci seen papa, mu dal ci seen kaw. Ñu ngi xamle sax ni nag jot nañoo dégg xale yi di jooy ni ki guddi gi précédé yëf yi. Nee na ba ñu egsee ca kër ga nag ci la ñu gis kon xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi ñu nekk ci état bu doy waar. Bébé bi ma nag moom daanaka fekkoon nañ mu ñàkk bakkenam. Ñaari xale yu mag yi sax nag hôpital lañu mujjee ñàkk seen bakken gannaaw ba ñu nekkee sous oxygène. Fi mu ne nii nag, gannaaw ba ay doomam faatoo, moom ndaw sile nga xamante ni kon moo doon jéem a posen jëkkëram, daf doon jéem a xaru gannaaw jëfam jëmu def. Fi mu ne nii nag kon mu ngi ci état bu critique ca benn hôpital bu nekk foofee ca Cameroun. Ana li tax nag mu bëggoon a posene jëkkëram jilee ba mu faatu? Lañ ca xamle mooy daf ko doon jiiñe kon jubul, maanaam jaalookat la woon, yemul woon ci moom képp, waaye nag togg googee mu toggoon ba def ci posenam, ay doomam ñoo ko mujjee lekk te yëgu ci dara ba mujjee ñàkk seen bakken. Ñu jeexalee yile xibaar, mbokk internet yi, foofee ca diwaanu Rufisque. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy takk deri police bu Rufisque daal dinañuy teg loxo ba defeere benn pa xale bu góor boo xamante ne kon serrurier la, maanaam ci wàllub serrure moom lay liggéey. La mu def nag du leen lu dul sàcc 15 millions ca banque BICIS ba nekk ca Rufisque. Yëf yi kon mi ngi xew woon ni ki altine bi ñu weesu. Ginnaaw ba ñu ko woowee foofee ca banque BICIS ba am ay liggéey yu mu fa waroon a def, ca la daal di profité nag sàcc xaalis ci coffre yi. Plan ba mu teg nag plan bu doy waar la, waaye yëpp jaar na yoon ba keroog ñu koy teg loxo. Li nga xamante ne nag moo ko trahir mooy caméra de surveillance yi ñu installé ca bërëb ya. Gannaaw kon responsable banque yi ba ñu nemmeekoo xaalis bu takk ba fa disparaître, ci lañu saisir police bu Rufisque ci ab plainte. Gannaaw ba enquêteurs yi kon xoolee lii di image vidéo surveillance yi, ca lañ ca gis moom mi di serrurier bi. Ginnaaw ba ñu ko identifier formellement ngir jàpp ko sax nag, dañ ko daal di teg diil, woo ko mel ni dafa am yeneen liggéey yoo xamante ne daf ko war a defaat ca banque ba. Bam ca tegee tànkam, ca lañu ko teg loxo, yóbbu ko commissariat. Fi mu ne nii nag mi ngi en garde à vue. Lu jëm nag ca xaalis bu takk ba mu sàcc, nee na ab oto buy jar 11 millions képp moom la ci jot a jënd. Mbokk internet yi, fi la ñu yem ak yéen tey ci seen actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.